Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen teewaay. Ñëw ngeen wuy si ma, di wuy si boo xamante ne seen doom, seen rakk moo leen woo ci jàmm ak salaam, ndax ñoo ngi jëm ci législative yi di ñëw, nga xam ne war nañu voter suñuy député. Yàlla bu ma mayee tey Yewwi Askan Wi ñu jiital ma, teg ma député ci liste bi, yéen laa ko war a njëkk a wax, yéen ñi nga xamee ne maak yéen ñoo bokk benn koñ. Balaa kenn di ko yëg, yéen ngeen yëg ko. Mu doon mbégte bu rëy, di doon tamit sas bu rëy boo xamee ne sas nañ ma, parce que Ndeye Gnima, c'est vrai que Pastef daanaka yàggul ba ma fa duggee, bu bëree ba bare peut-être mu nekk at, waaye Ndeye Gnima yàgg na liggéey ci département bi. Ndeye Gnima depuis 2012 maa ngi ci biir département bi di dem ak a ñëw. Te bu ngeen seetloo loo xamee ne maa ko jëlal sama bopp, def ko sama charge bopp, ndax lan? Gis jigéen ñi ci anam yu ñu nekkee fii, muy anam yu métti yooyu ma tax a dugg politique. Looloo ma tax a dugg politique, ndax mënoon naa des Dakar ak li ma Yàlla wërsëgal, ma yemale ko maak sama njaboot. Waaye nag deret a foor, deret a ma jiital. Moo tax depuis 2012 tàyyiwuma, sonnuma, tey laa gën a pare pour jàppale jigéen ñi, pour liggéey ak ñoom. Donc tey muy sas bu rëy boo xamee ne président Ousmane Sonko daf ko teg sama kaw, am yaakaar ci man, te fas yéene naa yaakaar boobu, Yàlla bu yaakaar boobu yàqee ko. Fas yéene naa comme niñ ma wooyee Arimanaw. Arimanaw ñépp xam nañ ko ci société Joola. Lan mooy Arimanaw? Arimanaw passé na bàjjan. Arimanaw mooy koo xamante ne day defar njaboot ji, day fexe ba nas pusoom boole ñépp. Te incha Allah njabootu président Ousmane Sonko danaa ko gën a jàpp, gën leen a jubale, gën leen a boole, ñu doon benn, ndax benn say lañu war a doon, ndax 2024 ñu gunge suñu président palais de la République, incha Allah. Te loolu bu soobee suñu borom Yàlla dinañ ko may, parce que am nañ ci yaakaar te ñu ngi ciy liggéey, tàyyiwuñu, delluñu ginnaaw. Moo tax tey sama yaay yi fa nekk, samay sœur yi fa nekk, samay doom yi fi nekk, ma ne leen lii lañ ma, lii la Ousmane Sonko, lii la ma sas, lii la ma sas. Du poste boo xamante ne damay dem toog nelaw. Yéen xam ngeen ne man nelaw new ma ci. Waaw, man femme de défi laa, te yàgg naa yëngatu, man base laa xam. Donc doo xamee ne vraiment sonnalu ma. Moo tax tey ma ne woon danaa ñëw ba fii avant may dellu, lu mu bon bon ak nu mu xat-xat, danaa fexe ba yéen ñi nga xamee ne ñooy bokk benn koñ, ñooy nelawandoo, ñooy jógandoo, ngeen yëg nouvelle boobu. Balaa laataa may dem fële sama koñu maam Baset mi nga xamante ne sama maam fa la sanc, am ay teraangaam, am ñu bari ci dëkk bi ñoo xamee ne séddale na leen ci teraangaam yooyu. Sama koñu maam boobu danaa fa àgg. Waaw, nee na doomu ñey duñ ko naan, duñ ko ñaanal mu rëy, dañ koy ñaanal gudd fan. Man xam naa fa ma jógee te xam naa fa ma teg sama tànk. Incha Allahu rabbi danañ fa àgg. Aw ma lu may ragal, aw ma lu may tiit.
Waaw, Pastef moom tànk kanam rek.
Tànk kanam rek, incha Allah.
Amul tànk gannaaw.
May profito am lu may tontu. Dama ne tontu du forox. Man lay ñi ma ku ma xam ne man doomu Fooñi laa. Lu leer. Sa maam bu góor bu dëkkee Kañaru, Sama yaay dëkk Ñankiit, commune de Suwel.
Lépp ci Fogny ji la. Sotti ceeg def ci la.
Sa maam bu jigéen ka ka jur jógee Yëma Kay Ñaasarang, lépp ci Fogny la. Sa maam bu jigéen bi jur sama yaay dëkk Sindia. Xam ngeen ne ku laal Fogny laal ma. Waaw, ñu ngi ci jamono joo xamante ne nit ñi dañu bëgg a profité di naxaate.
Porox ndoll.
Non, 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 du fi am, du fi am. Moo tax ma ne tontu du forox. Ba ñuy def campagne bi locale yi, ñeenti commune ñoo nekk arrondissement de Sindian, benn commune rek la ñu perte, mooy ban? Commune de Sindian.
Sindian.
Aha, commune de Sindian la ñu perte, waaye département am kan moo ko gagné?
Xanaa Ousmane.
Ñi ñoo ko gagné.
Parce que Yeewi.
Ah.
Yeewi moo ko gagné, affaire bi Yeewi la.
Donc ku fiy def dara, ñun dañuy war a invité. Donc tey bu ma yeewoo ñu ne ma dañoo def lancement boucle wala trajet wala xawma lan du Fogny, ay dóor la. Waaw.
Te duñ ko nangu.
Man maay ne ay dóor la, ay dóor kese la. Waaw, parce que loolu ñun bu amee, ñun ñoo ci gën a kontaan, parce que amuñu couleur. Ñii di emprunter tali yi amuñu couleur, suñuy population la ñuy noppal. Waaye nag dañ koy teg ci yoon, parce que bii amoon na CRD, CRD gouverneur ko woote woon, Ziguinchor la woon. Lancement fan lañ ko waroon defee? Fii Bignona. Lu tax boobu ba léegi ñu ne tekk tekkaaral? Ñu fexe ba am porox ndool dem Sindian def fa seen lancement, sous préfet yëgul.
Tinul.
Préfet tinul. Loolu mooy lan? Ay dóor kese la, ay dóor kese la. Parce que nit bu ngeen paree ci dara, te fii département bi Pastef fa fi ne, commune yooyu Pastef fa ko gagné, ak lu mu mënta doon, doomu Fogny yi dañu war a toog waxtaan.
Waxtaanee ko seen biir.
Waxtaane ko suñu biir te muy dëgg, ñu teg fële luy maire, ñu waxtaan suñu biir. Waaye nag bu fekkee ne dafa am benn maire boo xam ne dañ ko bëgg a yëkkati, waaw, parce que dañu foog ne population yeewuñu, population yeewu nanu de.
Ii, Sonko daal taal suñu xel.
Ah, déedéet.
Sonko moom daal taal suñu xel.
Xel yi taal, taal nañ leen bu yàgg. Ñun ñaa ñuy dox comme li ñuy wax, le monde est un village planétaire. Lu xew fii xew na fële, ñëpp a yëg, ñëpp a yeewu. Kenn du jaar suñu kaw bopp, kenn du jaar suñu kaw maañ, ni ko xale yi di waxee. Loolu du fi amee, du fi amee. Donc bu ñu waxee ne waaw ba pare nag, li ma ci métti mooy ñun sax ñu bañoon ñu cee tudd, waaye bu maire de Sindian dem ba wax ci interview ne ñun danoo boycotté, danaa ko tontu.
Ku boot bukki.
Danaa ko tontu parce que ñun boycotté wuñu. Kuy boycotté mooy koo xamee ne dañ la ko yëgal. Ñun ñu jotuñu benn correspondance conseil départemental. Maire yi kenn jotul correspondance. Yow boo defee sa yëf sa biir, nga invité Mamina Camara, ancien président conseil départemental, invité le au conseil de kii, comment il s'appelle, au conseiller bi nekk Oulampane, invité le maire Libaas. Yow entre seen biir ngeen ko def devant Aubert Sagna ak directeur de Ageroute. Ngeen koy def leen ko seen biir, waaye bu leen ñu tudd. Lu tax ñiy def interview di ñu tudd ne ñun dañoo boycotté? Loolu laay bañ ba tëdd ci laañ boobu laay lànk, parce que maire yi ñëpp wax nañ ne kenn yëgalu leen ko, kenn yëgalu leen. Ak lu mënta doon, maire maire la, dafa am yëg-yëg, danga ko war a buuñaa. Même bu nekkee doomu Fogny mënul ñëw noonu noonu molos molos fekk si, boo ñëwee lu la fa ne yaa ko ëgg, yaa ko yóbbee sa bopp. Da ngay xaar ba ñu jox la correspondant nga soog a dem. Moo tax ma profité ci tontu ci. Waaw, politique lañ dem, nan dem rek, nanu dem, li ci kanam raw li gët, li ci kanam raw li gët. Waaw, te jàmm, la vérité toujours finira par triompher. Ñun tey lu nu bëgg, yoon boobu buñ ko defal, ñun ñëpp la arrangé, ñun ñëpp a ko bëgg, ñun ñëpp doomu Fogny la ñu. Lu ñuy boycotté naan ñu ne projet Macky Sall moo tax ñu programme, xalaatuñu ko sax, mais na jaar yoon. Ñun luñ ciy tudd ñun comme kenn boolew ñu ci kay, Bu ñu wax, bu ñu yàqal nit ñi, booleeg population yi di wut borom ndox. Déedéet, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Man nag maa leen di tontu, bii mooy sama premier tontu. Nanu dem rek, parce que pré campagne lañ jëm.